Doole Sëñ Saliou te jàng laa xam te jàng. Maa ngi leen di delloo ci benn xisa boo xam ni bu ma juumul defe naa Nuur Lëb Sar la ne. Jamonoy xalifa bi ñuy wax Mansour, amoon na nit koo xam ne dafa rey nit. Góor la rey, ki rey góor la. Ñu enquête ko, xam ni moom it nii mu waaye laaj ñu ko lu tax mu rey. Ñu tëj ko di ko enquête. Guddi jot, alayhi salaatu wasalaam feeñu Seydina Muhammad alayhi salaam feeñu xalifa boobu, bu mu juumul Mansour la, ne ko ki nga xam ne moo reyee, génne ko tabax ko. Neewu ki ñu tumaal de, ki rey nit ki, génne ko kaso bi te tabax ko. Li ma wax mi ngi ci archive yi. Maanaam ñiy jàng moo xam ay murid lañ, moo xam leen xam nañ li may wax. Mu ba ko mu génn, mu woo ko nag ba mu ñëw, mu ne ko dama lay laaj ndax man bëgg na maa xam daal lu la yóbbee rey nit ki ak yooyu. Waxu ko nag li ko yonte wax. Mu ne ko man bëni laa woon, damaa naan samay morom dem gis benn jigéen bu rafet, ñu bëgg koo moye Yàlla. Jigéen te yoo xam ne yéen ñi daa bëgg am ci yéen ku ma tin, ndax man direct yonent bi laa yor te musu lu mel ni musu ci am, ma bëgg rek am ci yéen ku ma tin ngir Yàlla. Nee man nag sama yaram ndaw, ma ne nañ ko bàyyi, am te ko ñu du ko bàyyi, kooka nag maa ko rey. Mu ne ko yow loolu tax yonent bi feeñu. Loolu wax naa ko nii ngir Yàlla, waaye wax naa ko ngir nga xam ne atte wóorul. Wax naa ko rek ngir Yàlla. Man Yàlla suturaal na ma, saa mbokk du atte, sa sëriñ du atte, man du atte. Waaye atte boo xam ne da ngay fa pen teg ci nit, rawatina pen boo xam ne l'islam rëdd ko, te yow ma koy atte nga ne jullit laa, man de salaire jël lu ndax man atte bu mënta ñàkk, bu mënta ñàkk sax, atte bu l'islam atte moo ci tane, te booba ban loolu gam laaj yóbbu. Ñi jàng maa ngi leen ñaan ñu dellu ci livre bi Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma bind ca bañ bëggee def code de la famille. Sëñ Muntaxa, Sëñ Muntaxa afa hukmal jaahiliyyati yëpp xool na man lay hukmal la wax, moom la signé. Suñ sooyee ma nga signé taanitu maa kataboo ibnu axina aseexu Ahmadul Mbakki fa wajutoo waa deen wudoxal xabari bu ma juumut loola la. Seen laat raditu billaahi rabbil islaami diina wa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu la signé. Suñ Saliou signé inna amanna wa bi anna muslimuuna, maanaam wane ni li mu wax ci laa ànd. Suñ Seex nag wax ji dafa gudd, waaye lépp mi ngi ci atte bu ñu koy wax lislaam tax atte boo xam ne ay xalaat ko wéer murid wuru cee atte wuru cee ànd. Kon loolu maa dama ko ak lay biir ndax dafa tombé, waaye moom dafa wér di, dafa wér di kirisu kirisu. Li ci des mooy Sëñ Béthio ab tàmbaleem fekkiwuma lépp, ndax dinaa ko dégg ba 45 laa ànd ak Sëñ Saliou. Man ca 83 la tàmbali di ko dégg ci kër Sëñ Saliou. Lu néew it la fekk Sëñ Saliou si daara joo xam nekk naa fa lu néew, lu néew it la ko Sëñ Saliou mosu yónni ci daara mu di fa ñëw fekk ma. Xam naa kon Sëñ Matar Jaxate rahmatullahi alayhi, Sëñ Moussa Diaw, Sëñ Moussa Niang, Sëñ Modou Gueye, ñooñu nekkan ci kër gi am nañ ci yu ñu xam ci ni mu daa ñëwee ci sëñ bi. Waaye da ngay wàllu tollee daal sama xam mooy man seen laat ñetti yoon la mas a gane si Saliou ci daara ju bari. Ñetti yoon la mas a gane si Sëñ Saliou ci daara joo xam ne maa ngi ci daara ji. Gane si na ko njàpp nal fekk da ko daa gane si ñetti fan ci biir xilaafa gi got at moom la Sëñ Saliou demee got Sëñ Saliou séddale ngan yi daara yii njàpp na la ko njëkk a gane si. At moom la Sëñ Abdou Lahad tas fédération Sëñ Mouride 1986. Ñu teg ci ñaari ay bis mu gane si ko Lagan. Ba mu koy gane si njàpp nal Aliou Cissé moo yor daara ji. Ba mu koy gane si njàpp nal Sëñ Seex mu si laat mu soxna si jenn di ndey moo yor daara ji. Ba mu koy gane si Ndookaar sëñ ma dem si mel ba si kër xalifaam fii mu ne moo yor daara ji. Kon wax gi leer na. Yett ngeen yëpp bu jëne ba Sëñ Saliou ñëwee dani gan gi day indaale doole boppam, moo tax buñ ko yëgle fu mu yenn nit ñi xam ko wax seen ngeen wari fas wëri nit ñi wax leen ko, waaye damay bañ wax ko nit ñi ba noppi mu yilif ñëpp sañ a fomm doo xam lañ wax nit ñi. Te moom ku ne sañ naa fomm, sañ na la dina ñëw tudd ñëw tudd ko wàññi dara, te li koy gënalee waxtu wu ne jekk nañ ngir loolu. Yoon wu ci ne bu fajaree ba wata bi ñëw ni si laata ci yoon wi, mu ne nañ téléphoné Sëñ Béthio ne ko lu mu naaj naaj balaa une heure na indi añ. Ñetti yoon yooyu bu ci ne fekke naa jotte naa ci it ne kon yeneen ngan yi moo ko daa togg. La ma àndal lépp itam ci ay naan ak kooku dafa lay ndax sëñ bi danaa wax ne si ndax dama ko fonk fonk ngoo xam ni bu may gane si du ma bëgg saxaar am ci kër gi, bu fi kenn togg café yi ngeen tàngal yóbbu leen ko ba daanaka kër gi kilomètre gaaw tàngal ko def ko ci bërigo indi gaz yi di ko jox nit ñi. Néeg bu ne dañ koy cuuraay ba cuuraay li jàpp ñu upp saxaar si mu dem ñu ba ci fa xet bi.
Kooku moom moo xam ne muy am nga kilifa. Ay wax la te koo xam ne yéen a bokk bàyyi te xutul la magee, yéen a bokk ndey ak baay. Loolu xam naa ko ci moom. Bi ñuy sanc Lagan, daaray Lagan, bu ñu koy tabax, boobu amuñuy teen, amuñuy ndox. Boobu moom moo yor meere Kaolack, ñaari wata ndox lay indi ak mbaaru galaas. Benn wata ndox bi ci la ñuy gaasee di tabax, benn bi ci la ñuy seral galaas gi di naan. Su midee ñaari mbaar dem indi añ. Xam naa fa ñeenti maçon yoo xam ne kenn ku ci ne dañ ne kii de liggéeyam bi daa gaaw, mu ne ko yow nommé naa la tey, tey ngay tàmbalee fay ko, soo wàccee fekk ma Kaolack ma di la fay ca beneen. Yow mi nga xam ne da ngaa jàmbaare ci liggéey bi suñu Saliou Mbacké bi.
Ci.
Gis naa ko. Xam naa ñett ñoo xam ne ku ci ne da ko ne man de suñu béykat damaa gént xawma lan, mu ne ko yow ma yàlla kër du ma ci waxi tur nag, loolu moom maa ko gis. Ci sa jëm, ci sama jëm fonkoon naa ko nag ngir Sëñ Saliou. Bi fi Sëñ Saliou yi nekkit te ak jot am, xam nga nag loo di kër. Daanaa gis lu ma ta def te sëñ bi am ca ngànt, ma dox ndànk dikk wax ko mu def. Muy donga boo xam ne daa faatule ndey wala mu faatule bàyyi, ñu war koo saraxal, te Sëñ Saliou am ci ngànt. Daanaa ko ci wax loo xam ni dem naa ba yëg ni def na ko. Danaa ci joxe ñaari tegtal yoo xam ni bu ci ne am na seere. Loolu laay seere li may wax. Sëñ Modou Aminta Fall bi mu faatoo, dama koo xamal ne ko suñ soxna bu ñam ma boole leen te may seen jëwriñ, Sëñ Modou Aminta Fall da caa am doom muy Soxna Fall te day gone te ay nijaayam jëng lañ sant. Ma bëgg nga ñëw fa jaal ko ba nit ñi xam ne Soxna Fall mii fa mu ne
fonk nañ ko.
Maanaam xam nañ cëram. Ndax Sëñ Saliou du ñëw te yaakaar naa ne waa kër ga duñ def délégation jaal si ko. Te Sëñ Saliou la ko bàyyam jox mu jox ko Sëñ Saliou ñëw. Mu ne ma danaa ko def. Maa jógee fii dem Mbàkke wax ay nijaayam ni leen Soxna Fall génn leen ko kër baayam gi, wutali ko kër gum dal ba ko koy seet fekk ko. Donc doo wàññi dara. Ndax ay magam ma nee na ma ak ñoom xam nañ ne man dafa rek sama liggéey. Ndax kër gi dañ fiy rang, ñu ko mën na ñàkk a gis duñ fi ñëw di rang. Ñaareel bi kër gi dafa xat te mën naa am ay borom personnalité ñëw. Wutaat ñaari donga teg fa ca buntu ba, ñu leen ku fi ñëw di laaj ci Soxna Fall andi na mu ñit ma ko xam ne. Sëñ Béthio la ma njëkk a yéem ci moom ba mu ñëwee la ma wax la def, daa ñëw ba fa Soxna Fall dal. Ba mu ñëwee goneem yooyu yi muy àndal tañ xaajale lool, naa indi leen bank, indi leen bank, dama leen ni bank bi du bank fi ñëw. Sëñ Béthio na wàcc toog ci suuf. Mu ne Abo bi li wax laay def. Wallaay waa Mbàkke xam nañ ne wax naa dëgg. Soxna Fall xam ne wax naa dëgg. Loolu tey laa ko mën a wax. Mu wàcc toog fa suuf. Ña jaal. Ma ne ko ña nga àndal nañ joxe. Daa joxe, ma ne ko ña nga àndal wax leen ñu joxe. Mu ne yéen ñi ma àndal jox leen Soxna Fall. Wax naa dëgg, Sëñ Tuubaa rek a tax may wax. Mu jógee fa dem, ma fekk këram ne ko man li ma sant Sëñ Saliou man ku ma wax te Yàlla nar laa dimbali da nga xam ne ndax amu ci intérêt. Waaye damaa xam ne boo fa toogee ci bank wax ja dana yàgg, dana mujj ñu ni Baay Faal yi sax man loolu mën na leen a diis. Naa dikk di jàll santoo Faal ba nit di toog ci bank. Te toog ci suuf du la tee sant cuun ba léegi nga toog fa la neex ci bank. Sëñ Mañaaw Gay ñii bokk ci waa Daaru Xudoos daa joxoon doomam Sëñ Saliou ku ñuy wax Seexuna Gay. Ba mu faatoo maa dem fa Sëñ Béthio ni ko demal jaale ji ko. Te boo ko mënti jëndoo nag jox ko ci xaalis lu mën a jënd nag, ndax daa am ay doomi baay te ay seex lañ. Fii la jógee ànd ak i wataam. Ma dem ne ko fa mu ñëw ma teeru ko. Mu ñëw wàcc, ma ne ko jëlee rajo bi jàll mbooloo mi wax li la tax a jóg te daal di. Wallaay xam na ne doom dongaam mosuma koo ñaan njël, mosuma koo ñaan nag. Waaye nag loolu xamee naa ci ni nangu woon na ko ko conseil. Léegi nag bi mu demee nag ba tàmbali di dem bitim réew ak a wéré di, man it amatuma jot, sama baay faatu, ma tàmbali yeneen i liggéey fa ma nekkan ba xaw faa dem nag moom mënatuma faa yendu. Ñaareel bi it daanaka rek ko am barke ay gone di la wër, bu yàggee da ngay ñëw sax bëgg a gis nit, ci laa ko gëj a gis. Waaw, yim seqaat ak Sëñ Saliou nag ci diggante jënd ay keccax ak dikk ci daara, xam nga day ceddo. Sëñ Béthio ceddo la nii ba noppi ñeeño la. Ñoom dañoo yeewu. Bu ma saan ñëw ci daara day wër gone yu ndaw yii di leen may ay 200. Na leen sàllaa ma ne sëñ bi ñu moo ko wax dara. Ba ma leen seexu lu ngeen yaakaar moo manqué ci daara ji. Kenn ko noonu di gën nañu am keccax, kenn ko noonu di gën nañu am buy. Te Sëñ Saliou xam nga moom nu mu wut di wuti di indi. Danaa man li ma bay Sëñ Tuubaa laa koy jox. Li ñu may jox ci màggal gi Sëñ Tuubaa laa koy jox. Li ma taalibe yi jox nag laa leen di jox. Bu ñu indiwul dara ñu bokk ni Yàlla. Bu ko defee Sëñ Béthio nag loolu da koy xam. Bu neexalee gone yi ba yàggee nga gis ko ne laal amu fi. Bu di wax Sëñ Saliou dara day dem jënd ci laalo loo xam ne mën naa yor daara yëpp di ko Mbàkke man ne damaa sob lool. Indi naa fi laalo de, xam naa ne sax ñàkkoo ko. Waaye damaa bari man rek. Mbàkke boo bëggul ma tuuri. Sëñ bi ah sax manqué woon sax. Boo léegi mu def ko ci suukar. Dama la ne Sëñ Béthio ak kurul Sëñ Béthio koo gis Sëñ Saliou fonk ko.
Moustapha Sourang, Birane Gueye, Ahmadou Gueye, ko docteur Fall, koo dégg ñu ne Sëñ Saliou la ko fonk, da nga koo fonk lay donga yi ba mu xam ni fonk la nga ko donga yi, mu door laa fonk. Waaye Sëñ Saliou mos a fonk nit koo xam ne fonk la fonkee na la lu donga yi. Mën na laa fonk ngir loolu nag nga jaar ci escalier yi ba ci yàgg nga tàyyee ci donga yi. Waaye nit mos am ci Sëñ Saliou cër bu ñu lay fonke bu dul da nga koo fonk le donga yi.
Tubaarikàlla.
Ba ci mën jëng man naa wax ay defal Yàlla.
Ba sëñ Abo, xam naa waxtu wee jeex bi, waaye man waxtaan.
Boo ko dëggee fa nga nekk laa lay fekk. Man li may wax nag li ma wax si Sall yëpp laa wax.
Jërëjëf. Kon sëñ Abo, xam naa mën ngaa wax kon wasalaamaaleykum rek.
Waaw, xam naa nag ñi ma bokkal kër Sëñ Saliou, témoignage bi ma def ci Sëñ Béthio daal mooy bépp. Maanaam du ma ci waxaat. Waaw, du ma ci waxaat. Damay bañ yeneen rajo yi dama ci laajaat. Lii daal bu ko ci dégg, bu la neexee def ko ci audio, bu la neexee def ko ci WhatsApp, bu la neexee def ko ci, waaye du ma ci waxaat. Ndax bu ma doon wax itam yeneen ñeenti ban bi sax moom. Waaw, Yàlla ko Yàlla yërëm te rafet naa ci njort. Lii am itam nag ma dégg rek, ndax wax na ko, yaakaar naa ni.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.